قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fas yéene dellu siwaat insha Allahu taala, tàmbale fa ñu yemoon ci sunu tafsir gu mujj ci laaya 19 ci suuratu Muhammad. Ñu war a tàmbalee ci laaya 20. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. ويقول, Yàlla suñu Borom nee na, wa yaqulu, dana wax, alladina, ña nga xam ni, amanu, gëm nañ, lawla nuzzilat, moo waay ndax mënul woon a wàccee moom Yàlla, ndax mënul woon a wàccee suuratun, aw saar, fa ida unzilat, ba ñu demee ba wàccee nag, suuratun, aw saar, muxkamatun, bu xereñe, bu leer naññi, wa zukira, ñu tuddees, fiiha, ca saar wa, alqitaalu, xeex, ra'ayta, di nga gis, alladina, ña nga xam ni, fi qulubihim, nekk na ca seeni xol, maradun, feebar, yanzuruuna, ñu daadi xool, ilayka, jëm si yow Muhammad, nazaral maghshiyi, xooluk tiitaange, xooluk xëm, alayhi, ci moom, minal mawti, ci dee, fa awlaa lahum, yay na ci ñoom. Lii ma wax nag mooy lan? Keroog bi lislaam taxawee, sun Borom tabaraka wa taala dafa tere woon jullit ñi ñu xeex. Mu ni leen: kuffu aydiyakum, tee leen seeni loxo, bu leen xeex, bu leen rayante, bu leen indi benn jafe-jafe. Ku leen mën a lor, muñ leen rek, mbaa ngeen daw fa ngeen mën a jaamoo Yàlla dem fa. Moo tax lislaam bi doog a tàmbali, loraange gu nekk teg nañ ko saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Loraange gu nekk teg nañ ko saxaaba yi, ñiy muñ. Jël nañ fi saxaaba yóbbu ko ca digg naaj wa, teg ko fa, jël aw doj wu mag teg ca biir ba, bàyyi ko ca naaj wu Màkka wi ba naaj wa kere kere ci moom. Jël nañ fi saxaaba daggate aw yaramam muy dagg ba yaram wépp defi góom. Jël nañ fi saxaaba jéng leen, façon torture bu nekk teg nañ ko saxaaba yi bi lislaam ji doog a taxaw, waaye ñu muñ rek. Dem nañ fi Habasha, dem nañ fi Éthiopie daw.
Ngir rawale seen diine. Def nañ ko benn yoon, defaat ko ñaari yoon. Dem nañ ba génne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Makka, mu génn dem Medina, lépp ngir rawale diine. Bi loolu amee nag, ci saxaaba yi nag dañ doon wax ni waaw, aka neexoon Yàlla wàcce wenn saar ci Alquran rek di ñu digal ñu dem xeexi. Dégg nga de, lawla nuzilat suuratu, aka neexoon Yàlla mu wàccee wenn saar ci Alquran di ñu digal rek ni dem leen xeex ak yéefar yi. Ay bu ko Yàlla defoon, kon ngeen xam ni ragaluñ, kon nag dinañ dem rayante ak ñoom, daañu xeex, daañu fayu. Di ko wax, di ko wax ba mu yàgg, sun Borom tabaraka wa taala wàccee saar, joxe ndigal nag ne xeexi leen. Mooy lawla nuzilat suratun. Fa ida unzilat suratun, keroog bi Yàlla wàccee nag saar, muxkamatun, saar wu leer naññi naññi wu taqalikoo, wa zukira, mu tudd fiiha ca biir saar wa alxitaala, xeex. Mu wàccee saar tudd ca ne xeexi leen nag léegi, acca dem leen xeex. Kon ndigal jib na. Ndigal li mi ngi jubee fële ca suuratu Xajj. Yàlla mu ni: udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yàlla mu ni jox naa ndigal ca jullit ña nga xam ne dañ leen a tooñ. Ndigal li mooy dem leen xeexi. Acca, kon ndigal jib na. Kon li saxaaba yi doon laaj am na. Ndigal li jibaat na ci weneen saar. Yàlla di wax ne qaatilu alladina laa yuminuuna billahi wala bil yawmi al axir wala yuxarrimuuna ma xarrama Allahu wa rasuluhu wala yadiinuuna diina alxaqi min alladina utu alkitaaba xatta yuctu aljizyata an yadin wa hum saaxiruun. Ndigal li foofa la jibee ci ñaari saar yooyu. Waaye nag ba ndigal la jibee nag, Yàlla mu ni ci biir jullit ñi nag am na ñoo xam ne feebaru naafeq mi ngi ci seen biiri xol. Nga gis nag ñu commencé naan: "Aa, xeex jàmm." Gis nga ko de, nee na ba ndigal la jibee rek, raayta, nga daal di gis allazina, ña nga xam ne fii qulubihim, nekk na ci seen xol maradun, feebar, yanzuruuna, ñuy daal di xool ilayka, ci yow, nazaral maghshiyi, xooluk tiitaange, xooluk xëm. Ba yonent bi ne: "Ah, ndigal jib na." Luy ndigal li mooy dem xare ji, dem xeex mooy ndigal li. Nga gis ñu ne: "Ah waaw, xeex jàmm." Tama commencé xool yonent bi bët yoo xam ni bëti ku nar a dee la. Maanaam ragal nañ ca saasa, ragal nañ ca saasa. Dégg nga ko de, ñoom ñoo sàkk woon suñu Borom joxe ndigal li. Ba suñu Borom joxe ndigal li, am ñoo xam ni seen xol feebarante, ñu daal di commencé ragal nag. Moo tax suñu Borom bi mu koy leeral def ni: alam tara ila alladina qiila lahum, alam tara ila alladina qiila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa aatu zaka falamma kutiba alayhim alqitaalu ida fariqun minhum yaxshawna annaasa ka xashyati llahi aw ashadda xashwa wa qaalu rabbana lima katabta alayna alqital lawla axartana ila ajalin qarib. Qul mataau dunya qalilun wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuuna fatila. Yàlla ni ko yonent bi: xanaa fekke woo, xanaa gisoo gaa ña nga xam ni man maa leen wax ni bu leen xeex, bu leen def dara, tee leen seen loxo. Waaye keroog ba xeex jibee nag, ñu tàmbali wane bëti ragal, di ragal doomu aadama yi nu raw ni ñu ragale Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Su ko defee rek ñu naan ko: waaw Yàlla, xeex moom teel na di, mënuñu woon a bàyyi ba ci kanam. Xeex heure bii amuñu doole, 300 nit nar a janoog ay junni doomu aadama, ay Yàlla, xeex teel na di. Lawla axartana ila ajalin qaribin, mënoo ñu woon a bàyyi ba ci kanam rek yow suñu Borom.
Nekk mu ne ko yonent bi gis nga de. Waaye Yàlla ni ko nag qul mataau dunya qalilun, ne leen dunduk àdduna gi dund gu néew la, yàggul dara. Wal axiratu xayrun liman ittaqa, waaye nag alaxira day moo gën a neex, gën a yàgg ci ki ragal Yàlla. Wala tuzlamuuna fatilan, na bu yowmal qiyaamee Yàlla du tooñ kenn kenn lu toll ne ke xooxu tàndarma, mbaa la ca biir xooxu tàndarma lu toll noonu Yàlla du ko tooñ kenn. Kon ñoom ñoo woote woon xeex, xeex jib am ñu daw ragal. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis waxtaan na ak benn saxaaba bu ñuy wax Abdurrahman Ibnu Samura, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa Abdurrahman, laa tas'alil imaara fa innaka in utiitaha an mas'alatin u'inta ilay wukilta ilayha, wa in utiitaha an gayri mas'alatin u'inta ilayha. Mu ne ko yow Abdurrahman, bul laaj mukk mukk ni jox leen ma ma jiite. Bul dem ci mbooloo mukk naan maa man lii, jox leen ma, maa ko man, maay jiite, maay lii, bul ko def mukk. Mu ne ko ndax su fekkee da ngaa laaj laaj bañ jox la, sun borom dalay bàyyeeg la nga laaj, ndax yaa ko bëgg, yaa ko moomal, yaa ko man, yaa ko laaj bañ jox la ko, jëlal, Yàlla dalay bàyyeeg moom. Waaye nag su fekkee dañu la kaa jox te laajoo ko, nit ñee la gis rek nga doy leen sëkk, ñu xam ni man nga ko, ñu waxtaan jox la ko, nee na Yàlla sun borom dala cay dimbale, u'inta ilayha, dala cay dimbale. Dégg nga ko? Mu tegaat ca mu ni ko wa ida xalafta ala yaminin fa ra'ayta gayraha xayran minha. Nee na ko su fekkee da ngaa waatati, da nga ni billahi danaa dem Dakar, wala billahi du ma dem Dakar, nga waat ci dara, nga dem ba mu yàgg nga gis ne la nga waatoon kat lii nga waatoon moo ko gën. Maanaam da nga ni billahi du ma kenn mënu ma tax a dem Kaolack, dew ma. Nga xëy suba te xam ni dem Kaolack moo gën, boo demul fitna mën naa am, te waatoon nga démb ñu duma dem Kaolack. Nee na ko fa kaffir an yaminika wati alladi huwa xayrun minhu. Mu ne ko kon kafaaraal sa waat gi te def li nga xam ni moo gën. Léegi-léeg mu am ci yenn kër yi loo xam ne booy indi jafe-jafe yi, nit dana waat ci kër gi ni du ma def dàngam, ñu ñëw di waxtaan mu ni maa ko waat kon duma ko def. Waaye gannaaw gis nga ni lii ñu lay wax moo gën te moo baax, nee na bàyyi la nga waat te kafaara te def li gën. Yonent bi jàngale na lépp, dégg nga ko. Kon boog mbir maa ngoog, laaj nañ xeex, xeex dikk na, am nañu ragal. Ah, su ko defee suñu borom tabaraka wa taala teg ca mu ni fa awlaa lahum. Xam nga aay bi foofu la yem, waaye nag li muy wax ci aay bi ci topp la nekk. Nee na fa awlaa lahum, nee na yayoon na, gënoon naa jaadu lahum ñeel leen. Lan moo yey ci ñoom, jaadu ci ñoom? Nee na taatun ak topp Yàlla, wa qawlun ak wax maarufun ju baax ju ñu xam. Nee na ko la gënoon a yey ci ñoom day, la gënoon a baax ci ñoom, gannaaw laaj nañ xeex ba xeex dikk, la gënoon ci ñoom mooy ñu toppoon Yàlla, wax ca wax ju rafet, wax ju baax, bañ caa wax benn jafe-jafe nag, bañ caa nekk naan teel naag teelut, metti naag mettiwul, yomb naag yombul. Mënoon nañ ko caa bañ a wax, gannaaw ñoo ko laaj ba mu dikk, mënoon nañ caa ànd ak déggal Yàlla, topp Yàlla, te wax ca wax ju rafet nag. Fa ida azama al amru, suñ demee nag ba dogu, bañ ne nag waxtaan nañ ba xeex rekk am moo fi sës. Nee na falaw sadaqu llaha, bu fekkoon ni dëggu nañ ca Yàlla lañ waxante woon ak Yàlla, buñ ca dëggu woon, konoon la kaana dina nekk xayran aw yiw lahum ñeel leen. Maanaam laaj ngeen xeex ba xeex dikk, kon bu fekkoon da ngeen a ragal Yàlla, bañ caa wax benn wax bu ñaaw, wax ca lu rafet, dégg ndigalal Yàlla, topp Yàlla, Bu ngeen demee ba xam ne xeex mënta ñàkk ba mënta ñàkk, ngeen dëggu seen diggante ak seen boroom, kon Yàlla dana leen dimbaleel boppam, ndax loolu mooy la gën ci yéen. Waaye nag wax ji ngeen ca wax lépp nag, wax dëgg Yàlla mënoon na caa ñàkk. Yàlla sun borom tabaraka wa taala mu ni: fa hal asaytum, fa hal asaytum, ndax yaakaaru leen ni, ndax njortuwu leen ni, in tawallaytum, baat bi ñaari firi la am, danaa ko indi ñaari yëpp. Ndax yaakaaru leen ni in tawallaytum, suñ leen wilaayaalee, maanaam suñ leen jiitalee, an tufsidu, ngeen dem ba yàq, fil ardi, ci suuf, wa tuqatti'u, ngeen daggatee, ngeen dogot dogotee, arxaamakum, seeni bokk. Maanaam Yàlla mu ne ndax yaakaaru leen yéen suñ leen jiitalee ci dara da ngeen dema dem ba yàq ci suuf si, di dagg seen mbokk. Maanaam am na ñoo xam ne tey soo leen faloon ñu nekk maire, wala sax même buñ faluwul ñu am dara ci wàllu teraangay àdduna rek ba commencé falu jiite ak njaboot, nee na dañuy tàmbali nag di yàq, commencé dagg seenuk mbokk. Yàq maanaam demal Ndakaaru dong, ñun ñi nga xam ne ay kaw kaw lañ dëkk fii ci àll bi, nekk fi ba noor jot ñu dem Dakar di jaayantu, di jaayantu ba am dara. Léegoo-léeg ñu gis suñ mbokk mu jóge ca kaw ga, mën naa am mu gàddu ganaaram mbaa mu yenu ak ëmbam. Soo ko gisee ci marché bi rek da nga koy làqatu, doo naan kii moom ni mu soofee fii la nar a nekk rek ba rusloo ma fi, commencé làqatu ko en sow. Kon yow yaa ngi commencé dagg mbokk gi ci lan? Ci dërëm boo yaakaar am Ndakaaru. Da nga gis ko dem Dakar léegoo-léeg Yàlla defal ko teraanga mu dem ba am kër gu baax, waaye bu ko mbokk mi bëggee seet rek danaan ko bu fa ñëw di ma rusloo de. Dégg nga ko as, bu fa ñëw di ma rusloo kat, tàmm nga heure boo ñëwee rusloo ci sama kanamu nawle yi. Te yow ki ngay wax nii sa mbokk la, yéen a bokk benn ndey mbaa baay, mbaa muy sa nijaay, mbaa mu bokk ak sa ndey benn ndey ak baay, waaye nga ne ko bu fa ñëw di ma rusloo de. Dégg nga wax bi sëñ Sow? Da nga gis koo xam ne sax dana dema dem ba am teraangay àdduna, waaye dana rusa présenté yaayam, xëy na nam mel da koy rusa présenté ndax complexe. Kooku mi ngi dagg mbokk gi, te yow kii moo la jur, mbaa mu rusa présenté baayam. Moo tax Yàlla mu ne yéen yaakaaru leen ni su ma leen jiitalee ci dara da ngeen dem ba commencé di yàq ci suuf si, dem ba commencé dagg seen mbokk, mbaa yaakaaru leen ko? Kon nañ ko bàyyi xel de. Lu sa teraanga bari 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 bari, sa ndey mooy sa ndey. Lu sa am am bari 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 bari, say bokk ñooy sa bokk. Loo mën a jiite ci àdduna bi, say bokk ñooy say bokk. Moo tax ndeysaan kii nga xam ne tey moo jiite réew mi tey, Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm. Keroog ban ko falee, ba mu demee ca di seeti baayam, daa àgg rek sukk ci kanamu baayam, jox ko yaari loxo. Loolu muy wan muy melokaan bu jekk ci ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci àll bi te xam àll bi ni mu demee. Dégg nga ko de, bis bi mu njëkkee seeti baayam rek daa àgg rek sukk ci kanamu baayam, jox ko yaari loxo, ni ko baay defal ma ñaan. Kon loo mën a am ci àdduna, loo mën a jiite, sa baay mooy sa baay, ak loo yaakaar ni daa suufe suufe suufe, mooy sa baay, moo la jur. Gannaaw Yàlla bu duloon moom doo dikk ci àdduna. Dégg nga ko? Léegi nag suñu borom mu ni ndax yaakaaru leen su ma leen jiitale ci dara ngeen nekk di yàq, dagg seen mbokk. Su boobaa nag su ngeen daggee seen mbokk day, ulaika, nee na gaa ñi def loolu, allazina mooy gaa ña nga xam ni laanahumullahu, Yàlla rëbb na leen, maanaam Yàlla dana leen soreleeg yërmandeem. Fa asammahum, te Yàlla dana leen tëxloo ba dootuñ déggati mukk lu baax. Wa ama, te dana muur absaarahum, seeni bët, ba duñ gisati mukk lu baax. Gis nga ñi am teraanga nekk ci yenn ville yi, boo leen bëggoon a delloowaat ca àll ba wan leen seeni bokk, loo leen mën a wax duñ ko dégg, loo leen mën a wax duñ ko gis mukk. Te mbokk ci boppam, saa bu ko nit ki daggee rek, son borom tabaraka wa taala dana dagg ak yërmandem ci moom. Ndax mbokk Yàlla da ko soññee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee ko. Keroog ba Yàlla bindee mbokk, keroog ba Yàlla bindee mbokk, mbokk daa jooy. Yàlla sun borom tabaraka wa taala ni ko: ay mbokk, looy jooy? Mu ne ko: damay ragal rek su ma àggee ca àdduna ñu daga dagatee ma, ñu jaxase ma rek, yàq ma ba ma yàqatoo. Yàlla sun borom ni ko: mbokk, demal, doxal dem. Danaa dogal képp koo xam ni jokk na la, danaa ko jokkale ci sama yërmande ji bam àgg ca moom. Waaye nag képp ku la dagg, danaa ko dagg ci sama yërmande ji, yërmande ji du àgg ca moom mukk. Kon doxal dem mbokk. Kon mbokk, fii ci àdduna, képp ku jokk sax mbokk, di nemmi ko say bokk, di dem ci ñoom, di gisanteeg ñoom, di dox lay tax mbokk ga dëgër, moo xam ay kàddu la, moo xam ay jéego la, moo xam ay def defaan la, lay tax mbokk ga dëgër, képp ku ko def, sun borom ne na danaa la jokkale ci sama yërmande ji ba nga àgg ca moom. Waaye nag képp kuy dagg mbokk, mooy wax luy yàq mbokk gi, wax luy féewale njaboot gi, wax luy tax diw ak diw tàggoo, nee na danaa dagg sama yërmande ci yow, doo jot sama yërmande. Loolu la ci sun borom taxawee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it soññee ci mbokk soññee gu am solo, teg ca ndàmpaay lu duun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Nee na képp koo xam ni bëgg na Yàlla sun borom yokk wërsëgam ba noppi Yàlla barkeel ak njabootam gim fi ba gim am, nee na nay jokk ak mbokkam. Te wërsëg wu yaatu moom ñépp a ko bëgg, moo xam ngir sa njaboot, moo xam ngir sa procès àdduna, moo xam loo bëgg a liggéeyal Yàlla, waaye bëgg nga sa wërsëg yokk. Ku nekkit bëgg na ak njabootam barke kat, ku nekk bëgg na sa njaboot raw fi. Yonent bi nee na ku ko bëgg jokkal sa mbokk, kon yoon waa goog, kon loolay jokk mbokk. Waaye nag Yàlla ŋàññ na kuy dagg ak mbokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it ŋàññ na kuy dagg ak mbokk. Moo tax Yàlla mu ne képp ko dagg ak mbokkam mooy ña nga xam ne dagg naa leen ci sama yërmande, te danaa muur seeni bët ak seeni nopp ba duñ gisati lu baax, duñ ko déggati. Moo tax ki ñu wax Ali ibnul Xusayn doon na dénk doomam ni ko: yaa bunayya laa tusaaxib qaatia rahimin, yaa bunayya laa tusaaxib qaatia rahimin, inni wajadtuhu mal'uunan fi kitaabillahi fi thalathi mawaadi. Nee na ko: ay saa doom ji, saa doom, bul dagg, bul ànd ak kuy dagg mbokk mukk, ndax man kat yëg naa ne Yàlla du yërëm daggkatu mbokk. Wax na ko ci alquraanam ci ñetti barab. Yëg naa ne daggkatu mbokk Yàlla du ko yërëm mukk, gis naa ko ci alquran ci ñetti barab. Barab bu njëkk bi mooy lii ñuy firi léegi, mooy ulaayika alladina laanahumullah. Ñaareelu barab bi mooy ca saar wala xawma Raadi la wala Huud, Yàlla di wax ni: alladina yanquduuna ahda Allahi min bacdi mithaqihi wa yaqtacuuna ma amara Allahu bihi an yuusala wa yufsiduna fi l ard ulaika lahum llaanatu wa lahum suu daar. Mu ne ña nga xam ne dañuy fecci kóllëre Yàlla gi ba mu dëgëree ba noppi, ña nga xam ne dañuy dagg li Yàlla digle ñu yokk, ñu jokk ko muy ak mbokk, ñooñee ba noppi nekk ci kaw suuf di yàq rek, di jaxase njaboot gi. Nee na ñooñu day mooy ña Yàlla rëbbu, Yàlla sorale na leen yërmandeem, te ba noppi ñoom seen dëkkuwaay ëllëg ñaaw na, mooy sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu mooy ñaareelu rëbb bi. Ñetteel bi, aaya ba ca Baqara, laaye jooja ak laaye ji ñoo yem lépp ba mu des ulaayka gi, mooy allazina yanquduna ahdallah, moog bi ñoo nuroo am déet Ibrahima? Alladina yanquduna ahdallahi min baadi mithaqi wa yaqtauna ma, bu dee Baqara allazina yanquduna la, bu dee weneen saar yi wallazina yanquduna la. Kon Baqara alladina yanquduna ahdallahi min baadi mithaqi wa yaqtauna ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fi l ardi ulaika humul xaasiruna.
Bu dee weneen saar gi ulaika lahumul laanatu la. Bu dee Baqara gi ulaika humul xaasiruna la. Yàlla mu ni ñooñee di dagg seen mbokk yi mooy ñi perte àdduna ak alaxira. Nee na ko ñetti barab yi daal gis naa ni sun borom du ci yërëm daggkatu mbokk, kon bul ànd ak kuy dagg mbokk. Kon yéen saa xarit yii, Muhammad, yéen saa xarit yii, bu leen dagg seenu mbokk mukk, dégg ngeen? Mboolem yéen ñi nekk fii yépp, yéen ay bokk kese ngeen. Du dëgg, Muhammad? Yéen ñi nekk fii yépp ay bokki neen ngeen. Maam Seydi mii bu xeex ak Fàllu mii toj boppam, toj na bopp magam mbaa bopp rakkam. Du dëgg? Kon bul xeex ak Fàllu mukk. Muhammad mais bu ñëwee ci sëñ Saaliw mii saago ko mbaa mu wax ko lu ñaaw, wax na ko magam mbaa rakkam. Du dëgg? Kon bu ko kenn waxante ci yéen, na rafet, na baax, amul xuloo, amul xeex. Ku fi yaayam indil dara na dem may ci mbokkam, ku fi baayam jox cere na dem may mbokkam. Yow mbeng nga sant, yow lekk rek, del may sa mbokk yi, dégg nga? Waaw góor waay. Su ko defee kon noonu la ko suñu borom tabaraka wa taala bëggee, dégg nga de. Yàlla mu ni afala yatadabbaruuna alqur'ana, waaye ndax mën leen a seetantal alquran? Yàlla mooy wax de, afala yatadabbaruuna alqur'ana, waaye man ndax mën leen a seetantal alquran? Waay seetantal leen alquran, waay xool leen alquran ngeen càmbar ko. Yàlla mooy digle de, nee na sama alquran ji xool leen ko, càmbar leen ko. Xam nga jigéen ñi bu fekkee dafa da nga yekkal sa njëkkee mbaa sa goro mbaa nga yekkal sa soxna su nekk fële ca bond ba, bu àggee dañ naan kaay leen xool li ma sama jabar ji yekkal, kaay leen xool saa yekk bi, kaay leen xool li sama goro bi yekkal. Pour lan? Ñu naw goro ba mbaa ñu naw soxna sax. Waaye nag suñ borom nee na kaay leen xool sama Alxuraan ji, kaay leen dikk xool, càmbar leen, ay càmbar leen sama Alxuraan ji. Te Alxuraan nag looloo tax ñu wàccee ko de as maanaam Yàlla li tax mu wàccee Alxuraan mooy ngir ñu di ko càmbar ba mën a xam Alxuraan lu ci nekk. Ndax noonu la ko waxee yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla daf ni kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaabi. Nee na téere la boo xam ne maa ko wàccee ci yow Muhammad, muy lu barke nag lool, ngir ñu settantal laaye yi nekk ci biir, ngir borom xel yeeg borom xalaat yi mën a waaru ba xam li Yàlla bëgg ak lim bañ. Loolu mooy Alxuraan kat. Xoolal Abdullahi ibn Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ab saxaaba la boo xam ne bu man Alxuraan la woon. Moom nee na mën naa leen a waatal ni am na ci Alxuraan 70 saar yoo xam ne saar yooya boolem laaya ya ca nekk, laaya bu ci ne ba muy wàcc keroog maa ngi taxaw, xam naa fam wàcc, xam naa lu tax mu wàcc, xam naa luy àtte ba. Te mu ni maa ngi waat ci Yàlla ni su ma xamoon kenn ku ma gën a dégg Alxuraan foo mën a nekk ci àdduna te ma mën a takk samay bagage dem fa, danaa takk mbooleem samay bagage dem ca moom mu jàngal ma Alxuraan pour ma mën a xam li Yàlla bëgg ak lim bañ. Kon Alxuraan dees koy settantal. Abdullahi Ibnu Omar, Yàlla na ko Yàlla gërëm, doom la ci Omar Ibnu Alxataab mu siiw moomu, doomam la. Suuratu Baqara jàng na ko 8 atu Yàlla yu mat sëkk. Ngir lan? Ngir mu mën koo mokkal, ngir mën a xam li ci Yàlla bëgg ak lim ci bañ, xam lim ci war a jëfee ak lim ci war a mokkal. Keroog ba mu ca àggalee dafa jël jëleem rey ko di sant Yàlla sun borom ci mokkal gi mu ko mokkal ak xam gi mu ko xam 8 at ngir mën a xam suuratu Baqara. Waaye léegi nag daanaka 2 at, 3 at, 4 at ñu mokkal Alxuraan baax na nag lool ku ko mën jël. Waaye nag la ca ëpp solo mooy yéen saar wu ngeen ci mokkal ñu firi leen ko fii ci kanamu jàkka ji. La tax ñu di ko firi mooy ngeen mën koo xam ba mën koo jëfe. Dégg ngeen Ousmane? Maanaam bu ñu toog di firi Alxuraan ak di ko leeral ngir ngeen xam li Yàlla bëgg ak yonentam, ngeen di ko jëfe moo tax. Mboolem yéen mag ñi nekk ci jàkka ji di déglu lépp, loolu leen fi indi pour ngeen xam li seen borom bëgg ak lim bañ, bu ngeen demee man di ko jëfe képp den fi indi. Kon soo déggee ku naan la Alxuraan dee su ko firi, da nga naan ko mukk, fattal say nopp, Alxuraan dañ koy firi.
Ndax Alquran leetar la boo sun Borom tabaraka wa taala yónnee fii ci àdduna ngir wax leen ci lim bëgg ak lim bañ ak li leen di xaar bu ngeen ñëwee fa moom ëllëg yawmal qiyaamati. Kon boo amoon wayjur wu nekk France, bind leetar yónnee ko ci kër gi, bu ko soxna si xoolee liir ko, mu ne ko dajaleel njaboot gépp liir ko seen kanam. Kon soxna si day wax ni seen baay ne na ngeen toog ma liir leetar bi ngeen dégg ko, ndax ngeen xam li baay bëgg ak lim bañ. Njaboot géppay toog. Kon noonu la Yàlla mel ak Alquran ci yonent bi ak ñun. Daa wàccee Alquran jaar ko ci Rasulullah, ni ko nag dajaleen njaboot gépp, jàngal leen li ma wax, ñu xam ko, càmbar ko, man ci man a xam li ma bëgg ak li ma bañ. Loolooy Alquranul Karim. Dégg ngeen ko? Moo tax nag Yàlla mu teg ca mu ni am ala qulubin, waaw, wala ndax seen xol yi aqfaaluha daa tëju? Mu ni yéen ndax Alquran ji mën leen koo càmbar, wala seen xol yi daa tëju, daa am kànnaar, daa am xomb? Allahu akbar. Kon Yàlla mu ni ndax seen xol yi daa am caabi ju tëju ba mën leen a càmbar Alquran? Yàlla nañu Yàlla musal ci xol bu tëju ci Alquran. Yàlla nañu Yàlla musal ci xol bu tëju ci li Yàlla bëgg. Yàlla nañu Yàlla musal. Moo tax waa Banu Israila ba leen yonente Yàlla Muusa di waar, ndeysaan, ñu bon dañ ni ko wa qaalu qulubuna xulf. Nee na ko lu la neex waxal, ñun suñ xol daa tëju ba pare. Loo mën a wax ci Yàlla xamuñu ko, dégguñu ko, bëgguñu ko, ndax suñ xol daa tëju ba noppi. Wa qaalu qulubuna xulf. Waaye Yàlla ne ko aha, bal laanahum allahu bi kufrihim fa qalilan ma yuminuun. Yàlla ne ko déedéet, seen xol tëjuwul de, man maa leen sorale sama yërmande ci weddi gi ñu weddi Yàlla. Bañ giñ bañ Yàlla moo tax ma takk seen xol ba mënuñoo dégg lu baax, mënuñoo xam lu baax. Maa ko def de. Ñu naan ñooma, maa ko def. Ñeneen taxawaat fële, wa qaalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilay wa fi aadaanina waqr wa min baynina wa baynika xijaabun fa'mal innana aamiluun. Ñu ni ko yow yonent bi, waxal ba sonn. Moo tax ko xolam tëju, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñu ne ko, mu ne ko waxal ba sonn, waaraateel ba sonn, jàngal Alxuraan bay bëgg a dee, waaye ñun suñu xol daa tëju ci li ngay wax ni faale wuñu la. Sunu digganteeg yow daa am lu ci dox ba li ngay wax ñun mënuñu koo gis, mënuñu koo dégg. Waxal ba bëgg a dee, yaa xam. Mu ne ko, ñu ne ko faamal innana aamiluuna, defal li nga war a def, ñu def li ñu war a def, mu jeex. Gis nga ko de, Yàlla ñu Yàlla musal ci lu mel noonu, sëriñ bi. Yàlla nag mu ne inna allazina, naka gaaña nga xam ne irtaddu, dañoo wane ginnaaw, ala adbaarihim, ca seen gannaaw a gannaaw, min baadi, gannaaw, maa tabayyana, gannaaw ba nga xamee ni leer na, lahum, ñeel leen, alhuda, ak njub. Nee na ñi nga xam ne dañoo dem ba xam njub, ba xam lu baax, xam Alquran ak hadis, xam lu leer naññ ci li Yàlla bëgg ak lam bañ, ñu wan ko gannaaw ba ko fa dem, mooy ñi mortat. Yàlla mu ni ñooñu, ashaytaanu, shaytaane, sawwala, rafetal na, lahum, ñeel leen, wa am laa, tamu meebet loo leen, mooy mu yeexal leen, lahum, ñeel leen. Maanaam ñi nga xam ne dañoo gis dëgg ak lu baax, bàyyi ko fa dem ca leneen, nee na saytaane moo leen ko rafetal, di leen mébétloo, di leen yaakaarloo rek ba dina tas seen yaakaar. Moo leen di mébétloo ak di leen yaakaarloo te dina tas seen yaakaar. Ndax wa ma yaiduhum shaytaanu illa gurura, lu leen saytaane mën a dig da leen di nax. Wala yaxurannakum billahi algaruur, bu leen naxekat bi nax mooy saytaane. Kon murtad ku ko def, Yàlla mu ni saytaane moo la rafetalal la fa nga jëm. Waaye nag Yàlla teg ca mu ni zalika, looli, bi annahum, naka ñoom, qaalu, wax nañu, lillazina, ñeel ña nga xam ni karihu, dañoo sib, maa nazzala Allahu, li Yàlla wàccee, sa nutiicukum, danañu leen topp, fi baad al amri, ci lenn ci mbir yi.
Wallahu, Yàlla, yaalamu, aji xam la, israarahum, seen secret yooyu ñu nëbbu ca biir. Lii nag lu garaaw a garaaw la, sëriñ bi. Mooy ñi nga xam ne Yàlla sun borom wàccee na ci ñoom alquran mu leer, wàccee ay atteem ba mu leer naññi. Ñoom ñu ni nag duñu def li Yàlla bëgg, duñ def li Yàlla atte, duñ def li Yàlla wax. Waaye nag danañ xool ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, bañ Yàlla, ñu jéem leen a topp ci li ngeen bëgg rek, donte sax dañ leen di mosal, waaye dañ leen mosal, moo xam ñu wax ko wala ñu bañ ko wax. Gisal, da ngay dem ci réew yi tey, Yàlla dogal ab atteem, Yàlla mu ne ko sàcc dagg leen loxoom. Ñu ni noo, dagg loxo moom affaire de soxor la quoi, non, ku sàcc nañ ko tëj bàyyi ko. Ndax loolu la Yàlla wax? Déedéet. Yàlla mu ni ko rey bakkan te tey ko nañu ko rey. Ñu ni non, loolu moom affaire de soxor la. Nga gis ñi nga xam ne dañuy défendre homme de loi lañ koy wax xawma, ñi défendre droit de l'homme, waa góor, waa góor, ñi défendre droit de l'homme commencé jóg naan non, ku rey ñu rey la moom affaire de soxor la, loolu baaxul. Est-ce que loolu la Yàlla wax? Yàlla waxul loolu. Kon bàyyi nañ fi li Yàlla wax ba pare ne ko yéen tubaab yi daañ leen topp nag ci li ngeen bëgg. Sa nutii'ukum fi ba'd al amr, daañ leen topp, wax leen li ngeen bëgg rek, yéen bind leen texte. Tubaab yi bind ni noo, war ñoo rey ku nekk am na droit, bu la neexee bul muuru, dégg nga, nangam sangam. Ngeen ni ko d'accord, li nga wax la ñuy def, mais li Yàlla wax moom mënuñ ko def moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla mu ni ñoom day, ñoom ak ñële ñooyam. Fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaxuduuna hada al arada, yaxuduuna arada, subhanallah, yaxuduuna arada hada al adna. Nee na ñoom day ba fi seen mag ñi bàyyee téere ya, dañoo dem donnu téere ya, waaye nag ne ah, nañ def lii rek, garaawul, Yàlla day baale. Mi ngi mel ne que waa ji nga xam ne dafa taxaw ci barab mu war a atte, masalan ñëw naa ma war a def nangam, defuma ko, nga war ma atte ma fay 3000 wala ma fay 6000 wala ma fay 10 000, nga ne ma noo garaawul, joxel 2000 wala 1000 francs te dem. Ak fu waay mën a taxaw rek, moo xam foo mën a taxaw ci taxawukaay, ma war a fay 3000 wala 6000, nga ne ma noo joxeel 1000 te jàll. Loolu nger la. Yàlla mu ne ku koy def, Yàlla du la yërëm àdduna ak alaaxira. Su ko defee nag nga ne noo garaawul, daa ko def tey rek, bu ëllëgee ma bàyyi ko quoi. Nee na soo ko defee tey, wa yaquluna sa yughfaru lana, Yàlla danañu baal, Yàlla garaawut. Yàlla mu ne wa in yatihim aradun misluhu yaxuduhu, bu ëllëgee bu waaj a ñëwaatee danañ ko defaat. Alam yuxad alayhim mithaqul kitab, Yàlla mu ne xanaa bàyyiwuñu fi woon téere boo xam ne day tere loolu, waaye nga naan nañ def tey bu ëllëgee ñu baal, nañ def tey bu ëllëgee ñu bàyyi, nañ def tey bu ëllëgee ñu bàyyi. An laa yaqulu ala Allahi illa alxaq wa darasu ma fihi wa daar al axira. Te duñ wax mukk nag dëgg ci Yàlla. Boo waxee ñu ne Yàlla ñëpp lay baal, Yàlla ñëpp lay baal moo ko wax, waaye nag ñi nekk ci li Yàlla bëgg lay baal. Waaye mu leer li nag nger baaxul, nga dëkk nger rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nag mu ni la ngeen di def ak di ko nëbb lépp xam naa ko. Wallahu, Yàlla, yaalamu, aji xam la, israarahum, seeni nëbb nëbb ya, seen secret yépp xam naa ko. Yàlla mu ni fa kayfa, waaw naka la, ida tawafathum, bu leen di faat. Fa kayfa ida tawafathum, naka la bu keroog malakul mawti dikkee ci ñoom di leen faat, al malaikatu, malaaka ma. Su ko defee nag yadribuuna, ñuy dóor, wujuhahum, seeni xar kanam, wa adbaarahum, ak seeni gannaaw. Nee na keroog bu malaaka mi ñëwee di leen faat, di ngadd seen xar kanam ya ak di ngadd seen digg gannaaw ya, ci mooy Yàlla gi nekkee woon ak bañ li Yàlla bëggoon, malaaka ma di ngadd seen digg gannaaw ya ak seen xar kanam ya. Su boobaa nu ngeen di def? Fa kayfa, su boobaa fa kayfa nu ngeen di def? Yàlla mu ne zalika, naka loolee, bi annahum, ndax ñoom, ittaba'u, dañoo toppoon, maa asxata Allahu, la nga xam ne Yàlla bañ na ko, wa karihu, ñoom ñu sib, Ridwaanahu, la Yàlla bëgg. Ñoom dañoo topp li Yàlla bañ, bañ li Yàlla bëgg. Ñoom ñoo bon waay. Yow bañ li Yàlla bëgg, bëgg li Yàlla bañ. Mooy li waa ji doon wax rek naan ko yow loo bañ rek mooy suñu mbégte, lu la naqari mooy suñu mbégte. Loolu boo ko bëggee wax nit mooy da nga koy naqaral. Waaw, sa mbég, sa nga mer mooy suñu mbégte. Loolu da ngaa bëgg a naqaral doomu aadama ji. Loolu la ñii di wax Yàlla nag ni ko yow Yàlla sa mer mooy suñu mbégte. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Dégg ko, ñoom daal bañ nañ li Yàlla bëgg, nañ li Yàlla bañ ba noppi bañ li Yàlla bëgg. Su ko defee nag Yàlla mu ne fa ahbata, ma daal di yàq nag amalahum, seeni jëf lañ jëfoon lépp nag ma yàq ko. Yàlla mu ne am xasiba, ndax ñoom dañoo njorto, allazina, ña nga xam ne fii qulubihim, nekk na ci seen xol, maradun, feebar, an lan yuxrija, ba du mën a génnee Allahu Yàlla adgaanahum, seen mbañeel ga. Maanaam ñi nga xam ne dañoo bañ yonent bi ak Yàlla di ko nëbb nag, ndax ñoom dañoo yaakaar ni Yàlla du feeñal seen mbañeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mu ni oxo kay, danaa feeñal seenuk mbañeel, danaa feeñal seenuk mbon ak seenuk iñaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, danaa ko feeñal de. Ma mu jël laay bi. Moo tax Yàlla mu ni walaw nashaa'u, bu fekkoon ni neex nañu ñun Yàlla, la araynaakahum, danañu leen wane ñoom ñépp ñi bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mboolem ku añaan rek, su ma neexoon danaa leen feeñal. Fala araftahum, nga xam leen yow Muhammad, bi siimaahum, ci seen mandarga ya. Yàlla mu ne su ma neexoon képp ku bañ Yàlla ak yonent bi, danaa def ci sa jëbi ma bind fi haza munafiq. Damay bind sa jëbi ni kii naafiq la, kii naafiq la, kii naafiq la, kii naafiq la, ba naafiq yépp daj. Su ko defee fu ñu jaar rek ñu xam ne kee ko bañ yonent bi la, kee ko bañ Yàlla la, kee naafiq la, ñu xàmmee leen ci àdduna bi. Ay bu ko Yàlla defoon, ay bu ko Yàlla defoon, ku bañ yonent bi rek nga am benn béjjén ci jëwi, àdduna bi dana bari jë. Ah, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye Yàlla mu ni ko wala taarifannahum, même bu fekkee loolu amul it, da nga leen mën a xam yow, fii laxnil qawli, ci seen kaddu yu neex ya. Foo fekk naafiq day neex lamiñ. Su ñëwee naan ko non yow kay Muhammad, yow non, yow moom wax dëgg Yàlla vraiment, yow Muhammad, yow yaay ngën ji yonent, yow daal yonent yi fi jaar yaa fi gën, yaay ngën ji mbindeef, yow yaay ko baax ki, eskey eskey. Yàlla nag mu ne ko loolu ñu lay wax dara du ci dëgg. Ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wallahu yaclamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. Yàlla mu ne ko bu naafiq yi dikkee ci yow naan ñu ngi seede ni yow yaay yonentab Yàlla bi, wallahi yow yaay ku baax ki, yaay ku baax ki. Yàlla mu ne man xam naa ne yow yaay ku baax ki, yaay yonent bi, man xam naa ko, waaye nag ñoom ay fenkat lañ, luñ la wax lu dëgg. Wallahu yaalamu inna almunafiqina la kaadibun. Malaaka yi kii naafiq yi dellu si waat ni ko billahi liñ la wax dëgg la, maa ngi waat ci Yàlla, ñun yow lañ gëm, yow lañ àndal, yaa yonente bu baax bi. Yàlla mu ne ittaxadu aymaanahum junnatan fa saddu an sabilillah innahum saa ma kaanu yaamaluun. Yàlla mu ne ko maa ngi waat ni seen waat yooya ay fen la. Dañuy waat rek bëgg nga bëgg leen, nga jàpp leen, nga def leen seen sa wet, waaye dañ koy def rek ngir di yàq. Buñ jógee ci yow dañuy yàq rek. Qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Dañuy ñëw ci mbooloo mi ni ñun ay gëm Yàlla lañ, te bu ñu weetee ñu ni ñun ah dañuy ndax gaa yi rek, ñun yéen lañ àndal, commencé di saboté yonent bi ak Yàlla ak alquran ji. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm. Moo tax wallahu Yàlla yaalamu ku xam la amalakum seen mboolem jëf yi. Keroog suñ mujjantalu bind fañ mujjantaloon mooy Yàlla xam na fañ jëm ak fañu fanaane. Teyit lañ mujjee mooy Yàlla xam na suñuy jëf, la nëbb ak la feeñ lépp Yàlla xam na ko. Wallahu alimun bi daati sudur. Kon wallahu Yàlla yaalamu ku xam la amalakum seeni jëf. Nu yem foofu ci laaya 30 ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala ñu tàmbale foofu yeggale saar wi.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.